Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. ANACIM moo dellu si waat di leen indil seen xibaar météo. Li gën a fës ci li leen indil bokk na ci ay taw yoo xam ni ñi ngi koy xaarandi incha Allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ci yenn goxu réew mi. Waaye bisub ëllëg tamit ñi ngi xaar ay taw ci daanaka lii ëpp ci réew mi. Dinañu dellu si waat ci xibaar googee woy ak animation satellite bi. Gis ni incha Allah ay niir dinañ ko nemmeeku ci réew mi ci diggante guddib tey jàpp ëllëg, ci daanaka réew mi yépp la ñuy wax. Te niir yooyee dinañu gën a tàkku ci boori sowu réew mi jàpp boori bët saalum. Te ci noonee nag ëllëg tamit dinañu gis ni niir yi dinañu desandi ci réew mi ci lii ëpp, ak ay ngelaw yoo xam ni dinañu ëpp gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi, nar a jugee donc ci géej googee te dugg si ci biir réew mi. Prévision guddi tey ji dañuy may ñu gis asamaan soo xam ni dina amee niir ci lii ëpp, ak ay taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar incha Allah ci boori bët saalumu réew mi ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar, remonté sax bu boori Kaolack ak Fatick. Taw yooyee dinañu ànd ndax dënnu, yaakaar nañ ni mën na ànd ndax dënnu. Te ci noonee nag dina mën a waliyaan ba laal daanaka boori Mbuur, waaye tamit Kaffrine jàpp tuuti Tambacounda. Ci noonee nag jàppaleen ni tàngoor gi dina xaw a wàññeeku bu baax ci goxu bët Saalum. Comme neen koy gisee ci Ziguinchor, ñu ngi fay xaarandi température bi nga xam ni moo nar a gën a yées, nar a toll ci 20 degré ak 2. Bu ñu xoolee di des ci boori bët Saalum, ay température yu tolloog 20 degré ak 5 lañ fay am. Boori digg réew mi nag, température yi dinañu toll ci lii ëpp ci 20 degré ak 7. Bu ñu xoolee Ndakaaru ak boori bët gànnaar jàpp penk, muy Podor, Matam ba Bakel, foofee la ñu yaakaar ni tàngooru guddi gi jàpp ëllëg ci fajar dina fa desandi, ak ay température yoo xam ni dinañu tolloog 20 degré ak 8, muy température yi nga xam ni ñoo nar a gën a kawe incha Allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar. Ci noonee nag buñ demee ba ëllëg incha Allah dinañu nemmeekuwaat taw ci bët saalumu réew mi yépp, taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu, laalaale tamit boori Fatick, Kaolack, Kaffrine ba sax daanaka Tambacounda. Te taw yooyee tamit am nañu yaakaar ni mën na laal boori sowu réew mi, muy Ndakaaru, Thiès, Mbour, jàpp sax boori bët gànnaar tuuti ca Saint-Louis, Louga ba Linguère, waaye tamit Diourbel ba boori Bakel incha Allah am nañ fa yaakaar, donte sax ay yaakaar yu xaw a néew la, que ni mën na fa taw incha Allah ëllëg ci bis bi. Bu ñu xoolee nag dinañu gis ni tàngoor gi dina xaw a yemamaay tuuti, ak ay température yoo xam ne dinañu tolloog 30 degré ak 5 ci liy ëpp ci boori bët saalumu réew mi. Te dinañu gis ni nag ci boori digg réew mi température yi dinañu wëy di tolloog 30 degré ak 3, comme ni ngeen koy gisee ca Fatick, jàpp sax 30 degré ak 7 comme fële ca Louga. Te boori bët gànnaar nag foofee la tàngoor gi nar a gën a tare, ak ay température yoo xam ne dinañu tolloog 40 degré ak 1 ca Podor, jàpp 40 degré ak 3 ca Matam. Ci noonu Ndakaaru nag moom donte dina am température bi nga xam ni mooy gën a yées incha Allah ëllëg ci digg bëccëg, nar a tolloog 30 degré ak 2, jàppale ni tàngoor gi dina fa desandi incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Mbokk yi, taw yi dinañu tàmbali tey jàpp ëllëg ci fajar ci boori bët saalumu réew mi, mën a waliyaan laal boori Sine Saalum ba Kaffrine. Te ci noonee nag buñ demee ba ëllëg incha Allah am nañu yaakaar ni mën nañu nemmeeku taw ci bët saalumu réew mi, waaye tamit Sine Saalum ba boori soow jàpp sax boori bët gànnaar ci ëllëg ci bis bi. Te ci noonee nag jàppale ni tàngoor gi dina xaw a gën a tar boori bët gànnaar, foofee nga xam ni am nañ fa yaakaar yu néew ni mën na fa taw, surtout ci boori suufu Matam. Lii moo newoon seen xibaaru météo mbokk yi, di leen ñaan nag ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ak suñu réseaux sociaux yi nga xam ni am nañ ko ci xarale yi donc, te di leen dig daje semaine prochaine, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.